Di ko dikkee dafa wutoon fu mu ca yebal. Bu mu wooyee Sidna Ousmane yebal ko, di ko laaj ñu wax waa Màkk ci li ñu nekk, ndax dama bëgg ñëw rek jaamu, kon ñu bàyyi ma ma ñëw wër Kaaba gi. Te Sidna Ousmane wan ko ne bu ma àggee daañu ma rey, waaye mën naa laa digal, déedéet, Sidna Omar, waaye mën naa laa wan koo xam ne ku sell la fa, bu demee bëgg nañ ko te wet nañ ko te am nañ yërmandeem, bu demee duñ ko def dara. Mu ne ko kan? Mu ne ko Ousmane. Mu ko Sidna Ousmane. Bi nga xam ne Sidna Ousmane yàgg na te seytaan yi wax ne rey nañu Ousmane, yonent bi dafa wàññiku, xam ne ba muy jógee ñoom waxante wuñu waxu xare, dañu doon ñëw ngir umra si. Léegi nag gannaaw rey nañu Ousmane, bala noo dem daañu xeex ak ñii. Mun nag léegi kuy jaayanteeg man ci dee. Saxaaba yi nag jaayante ñoom, mu tàllal loxoom, mu teg ko seen, jox ko seen loxo. Mu daal xabar ne Ousmane deewul, mu daal di fab loxo boppam bu tedd bi tegal ko Ousmane, ne loxo Ousmane mu ni ba jaayanteel naa ko. Jaayante ba ñu tuddee bay'atu ridwaan, mooy jaayanteeg ngërëm. Garab ga ci bopp ñu tuddi ko sajaratu ridwaan, maanaam nga xam ne suñu borom ci aaya jooju ci sóoru Fath wax na ke ne jullit ñi suñu borom gërëm na leen waxtu nga xam ne ñu ngi jaayante ak yonent bi ca suufu garab ga, te fekk mu xam li ci seen biir, mu wàcce ak dal ci ñoom ba noppi yoole leen ak ubbi fath, mooy conquête. Fath boobu nag jaaxaloon na ndax ñoom gannaaw wàññi nañ leen. Fekk nag Omar waxoon na Abubakar ci yi ñu ko doon laaj ne ko waaw, bu yonent bi waxul woon ne géntul woon ne daan dugg Makka, mu ne ko waaw, ndax dafa waxoon ne ren la. Ah, déedéet. Dellu bi ñoom tiitoon leen ñoom saaba, waaye yonent bi moom amoon na ci mbég. Lu tax? Dafa xam lu ñu xamul, gis lu ñu gisul. Yëg na ne hudna boobu ñu def, maanaam trêve boobu ñu signé diggante ma Quraysh, tax na léegi ñu kooku du mel ne dootu noonu, ndax dootu ko soppi. Léegi digganteem ak yeneen giiri arab yi rek a def, muy woote wooteem jëm ci lislaam, képp koo ci xam ne xeex nga ak moom, yow dong ak moom lay doon ak yeneen xeeti arab yi, waaye Quraysh bokku ci. Diggante boobu kon dana ci mën a def lu rëy rëy rëy. Ñaareel bi, buñ seetee li muy wax ne ku jóge ci jullit ñi bu demee ñooñu téye, ku jóge ci ñooñu bu ñëwee ñii duñ ko téye, mu ne waaw waaw, ndax ku jóge ci ñun moom ku bàyyi gileem soxla wuñ ko ko kay, bu demee bu génnee suñu biir ñu sant, waaye ku jóge ci ñoom itam bu ñëwee da nga xam ne dafay tuub si, buñ ko dàqee bu delloo itam Yàlla moom du ko dàq, Yàlla la àndal, te Yàlla dana ko wattu te dana ko aar. Ba mu leen leeralee ne sulh bi nga xam ne moom la ñu def ak waa Makka, ngañaay la lu ama am solo. Alxuraan wàcc na dëggal ko, te moom suñu borom xamaloon na ko ko. Biñ delloo nag nga xam ne léegi xalaatatul waa Quraysh, ci la xalaat nag léegi xeexu Tabuk. Xare Tabuk nag ndax bu njëkk wóolu ñu woon a bàyyi Madinatul Munawwara di dem fu sore ne Tabuk di fa xare ji, ndax kon waa Makka buñ ko yëgee rek daañu leen wut ci Madina def ko luñ dul nettali. Xaybar la sax bi nga xam ne ci suuf woon dina bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dal di takk ab drapeau ak ay fas, dajale ay xeexkat ñu aw yoonu Xaybar. Xaybar ay tata yu bari la woon yoo xam ne ay yawut la dëkk, yawut yoo xam ne ñu bari gànnaay la ñu woon, ñu bari pexe la ñu woon, te ñu am matériel la ñu woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee Xaybar yàgg na fa lool. Mu ubbi tata yi, tata bi nag mu ubbi tata par tata, waaye am na ci saxaaba yi ñu bari ñu fa des. Waaye bi nga xamee ne not na waa Xaybar ba def ak ñoom musaalaha, lu ñu bay ak lu ñu am séddoo ko moom, ñu nekk itam ci suufu àtteem, du ñu xeex ak moom. Mu daal di dellu si Madina. Mu dellu si Madina la Jaafar moom nga xam ne ma nga desoon Xabas, Seydina Sidna Ali ñibbisi. Jaafar ñibbisee déwén si, yonent bi dem nag def umratul qadaa liñ tudde, maanaam umray fay, muy fay umra ji njëkk da nga xam ne ci la ko yéefar yi téye woon, dogale ko woon. Yonent bi daal dem ba mu demee Makka, waa Makka sib li muy def tax ñu génn réew dem ci biti dëkk ba, mu am fa ñetti fan def umra. Seydina Bilaal nodd fa, ñu am trop lu leen naqari. Yonent bi ñëwee la delluwaat Madina def xaswatu Mu'tata. Xeexu Mu'ta xeex bu metti la. Yonent bi dafa yebal Jaafar moomu, Abdullah ibn Abi Rawaha ak bu leen ñetteel ci Abdullah ibn Rawaha ne suñu reyee Jaafar na Zayd ibn Haarisa fab drapeau bi, buñ ko reyee na Abdullah ibn Rawaha fab drapeau bi, buñ ko reyee na jullit ñi seet ci leen doy ñu jiital ko. Da nga ko waxee benn yow bu fa taxawoon ne ko bu fekkee ne nga yonent nga day ñun ñëpp daañu dee. Suñu yonent bi banu Israël yi bu ñu masaan dem ci xare waxtu wuñ ne bu diw dee ne ko diw wut rek fekk na ñooñu dañoo war a dee. Bu ko waxee si naawoon ne ko bu ñu dee bu ñu deewul yëpp yonent la. Ba ñu demee xare ba fekk nañ fa lim boo xam ne bari waay bi kenn mënu la ko wax, ndax ñoom 4000 lañu doonoon bi ñu ñëw, waaye fekk nañ fa 40,000 ak lu topp. Bu ñëwee di diital nañu dañoo war a bind yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ñu yónnee ndax mu yebal yeneen xeexkat ñu mat limu, ndax gaa yi bari nañu lool te it foofu nañu bu mat sëkk. Nga xam ne ñi ci gën a dogu xamal nañ leen ne ñun daal mosuñoo xeex ci lim, ragal yàlla ak ndimbalal yàlla lañ daan xeexee, te loolu moo daan tax muy gañe suñu noonu. Mooy ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala woyofal lu yàlla bi itam moo daan tax ñu duñu gañe fu ñu masaan gañe. Ñu daal di dogu, daal di fab seeru dogu rek mu def ko muy lim bu bari, def ko muy gànnaay. Ñu daal di dajeeg waa Róom, ñu daal di dajale ñeeg sàppe yoo xam ne daf mel ne sàkketi weñ, tax nañu xeex yu métte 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 ba ñu rey Zayd ibn Haarisa. Bu ñu rey Zayd ibn Haarisa, drapeau bi laalul suuf, Jaafar ibn Abi Talib fëkk ko. Bu ko Jaafar fëkkee, ñu door ko jaasi dagg loxo bi, mu téye ko loxo càmmoñ bi, ñu dagg loxo càmmoñ bi, mu dar ko ci dënn bi. Nee ñu benn ruum yi maanaam benn byzantin door na ko jaasi dagg ko ñaar. Abdullah ibn Rawaha dengi dengi tuuti bu mu ko bi daal di soog a jiitu. Bu mu xeexee ba ñu rey ko, dafa nag la Xaalid ibn Walid fab jaasi fab drapeau bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam fi mu nekk ci Madina, nga xam ne diggante ma foofa da ko weer la, séen na leen, ñett nañ ko xabaar bi itam, mu daal di tudd yàlla, daal di mettitlu, wane ne Zayd ibn Haarisa, Jaafar ibn Abi Talib, Abdullah ibn Rawaha rey nañ leen léegi, waaye Jaafar ñaari loxo yi ñu dagg saxal nañ ko ñaari laaf wurus mooy naaw ci àjjana, di far ci garabi àjjana fu ko fi neex dem. Mu ne war nañ ko seen ñetti lal ca àjjana, mu gis ne lalu Jaafar ak lalu Zayd ibn Haarisa mooy jiitu tuuti, féete kaw tuuti lalu Abdullah ibn Rawaha. Bu ñu ko waxee ñu laaj ko loolu lu ko waral, mu ne ndax ñoom dañoo déng déng dañoo sikkul, bu ñu ku ci nekk ba nga waree sa drapeau rek da nga dal di jubal. Abdullah ibn Rawaha nag bu ñu fabee drapeau bi ci sàkk na tuuti, déng déng na tuuti, nee na loolu la moom moo feeñal wuute gi ñu wuute ci seenu melo ci yawmal xiyaam. Bi nga xam ne Seydina Xaalid ibn Walid nag jël na drapeau ba, jël na itam commandement bi ci guddi gi, mu dal di walbati xare bi, ñuy romb naka rek ñooy romb ko rombaat rek. Bu ko defee waa Room defe ne dañ leen a yokk yeneen xeexkat yi dul jeex, daal di ne ñi daal xeexkat yi ñu leen indil bari na, ñu ngi romb rek di romb di jàll rek di jàll. Bu ñu ko defee nag daal di dugal am tiit ci seen xol. Bu ñu xëyee xeex ba daal di kii ba nga xam ne gañ jullit ñi gañe nañu, ñu def ak ñoom musaalaxa. Xaalid dal di indi alal ju bari ju dul jeex, ay gëléem ak fas ak nag ak alal xaalis. Daal di ñëw, loolu mooy ghazwatu Mu'ta. Ghazwatu Mu'ta li ci tegu mooy fatxu Makka, ndax diggante bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ubbi Xaybar ak di xeex Saam ci réew ma, diggante yooyu waa Makka am na benn giiru arab boo xam ne dañoo fasante woon wala rek, Amit beneen giiru arab bu dend ñoom bu fasante yonent bi wëllëre. Ñaar ñi giir ñooñu nag xeex, bi ñu xeexee waa Makka daal di dem sotle ku fasanteeg ñoom wëllëre ngir ànd di xeex ku fasanteeg yonent bi wëllëre. Kon nag li ñu fasoon ñoom yàq nañ ko, léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waratu la bañ di xeex ak ñoom, mën naa daal di dal ci seen kaw. Loolu nag moo indi Fathu Makka. Yonent bi daal di préparé nag léegi lël boo xam ne bii bu baree bari la, tubaarkàlla, daal di fas yéenee ñëw dal ci Makka. Mu ñëwee nag 10,000 ak lu topp, loolu mat na ko. Nga xamee ne génn nañu nag ba jub Makka, ci ñu campé ci burdu gi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne taal safara yépp, maanaam jiir arab bu ci nekk taal seenu taal. Fekk Abu Sufyaan ak Abbas ibn Abdul Muttalib jóge nañ ca lëlub Makka, xar Makka, di seet ci ay xabaar, maanaam di rajo si, di seet ay xabaar. Ñu daal leen di far jàpp. Ñu dikkee, ñu indi leen ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi daal wax ak Abbas, ba Abbas moom daal di tuub. Abbas tuub, bu ñu rombee nag taal yooyu ak jiir arab yi, Abu Sufyaan bu mu laaj rek, ñu ne ko kii de giir sàngam la. Mu ne ci ak moom nag ànd, ñu ne waaw waaw. Ah, waaye ji lii doy na waar, ñu de kenn mësu koo gis. Ñu tiit nag daal lool, jaaxle, ndax ñoom jotu ñoo fagaru, amuñu it ñu ànd ak ñoom, seen lim nam daan toll rek mëtu ko sax. Ah, jullit ñi nag léegi dañoo bari lool. Bi Abu Sufyaan demee ba ci yonent bi, yonent bi ne ko waaw, Abu Sufyaan, xanaa ndax ba tey nag xamagoo ne maa yonent bi Yàlla yónni? Parce que lu mu ko laaj rek mu ne ko waaw, loolu dëgg la. Ba mu ne ko xamagoo ne ba tey xamagoo ne maa yonent laa? Mu ne ko yow nag day dëgg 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 jote naa la sama ndey ak sama baay, waaye loolu nag ba léegi daal am naa ci sikki sàkk. Ñu daal di ne Seydina Omar topp ko, bu ci ne yonent bi joxe ndigal ñu dóor baat bi rey ko. Mu ne ko déedéet. Ñu daal di woo Seydina Abbas, Abbas ibn Abdul Muttalib, booba lay soog a tuub, na ko yóbbul Abu Sufyaan, na fanaan fa yow. Ñu dem, Abu Sufyaan fanaan fa. Mu ne ko nañ ko jaarale yoon sàngam ngir mu gis lël bi ni mu bare, fu mu jaar rek mu ko ñii ñan la, wax ko ñu mu doon def. Abu Sufyaan dal ne Abbas, ah, sa doomu mbokk mi daal nguuram bi léegi màgg na. Mu ne ko waaw, du nguur, nubuwa la ak yonent la. Mu ne waaw, kon xanaa loolu la bokk. Mu ne ko Abu Sufyaan, yow mi ba nga dalee jànkonteeg yonent bi ba léegi, Yàlla di la féetale suuf ci waxtu wet bu nekk rek di ko féetale kaw. Seetal fi ngeen jaar moom ak fi ñu jaar moom ba léegi rek, ba léegi leeragu la ne yonent la. Mu ne ko ah, ca dëgg-dëgg daal ba léegi daal si ko sama xol rek ci loolu. Ñu àggee bi ñu fanaanee suba bi ñu yeewoo, ñu ne ko Abu Sufyaan, da ngay tuub nga mucc. Abu Sufyaan nag soog a nangu. Yonent bi ñu ne ko Abu Sufyaan daal nekk na koo xam ne ku bëgg ndam la. Yonent bi ne day dugg Makka léegi, amatul képp ku ko kenn koo xam ne kii mën nga koo dogale ba tee ko àgg, ndax lii bu mu amee xajul fenn. Abu Sufyaan léegi tekki na ngembam, xam na ne léegi Yàlla dikk na. Mu ne yonent bi waaw, na nga fas yéene def sa dëkk bii nga xam ne mooy sa dëkk ci nga juddoo? Mu ne ko bu ma demee képp ko xam ne dugg nga sa néeg tëj ko, wóolu nga duñ la, kenn du la rey, kenn du la def dara. Koo xam ne dugg nga ca jàkka ja, ñu bàyyi la. Ku dugg sa kër yow Abu Sufyaan, ñu bàyyi la. Abu Sufyaan daal di gaawante dem. Bu mu àggee Màkka ne leen Muhammad a ngi ñëw ak xare boo xam xajul fenn, amu leen benn kàttan ci jéem ko dàkku. Léegi jànkonte jeex na, Muhammad féete nañu kaw, ku dugg sama kër raw la. Indi jabaram ne ko Yàlla bonal na la, Yàlla na nga torox. Léegi ñu kii góor gu amatul bopp la, xel mi réer na, kii dafa tiit ndax gis Muhammad rek, waaye def nga gàcce, def nga njombe. Abu Sufyaan mu wëlbatiku janloog gaañu ne leen dama leen di wax li ma leen di wax.
Xare bi Muhammad di indi xajul fenn, ku mu fekk nga dee. Ku dugg sama kër raw nga, ku dugg jàkka ji raw nga, ku dugg sa kër tëj ko raw nga. Yonent bi daal di ak si buntu Makka ak di séddale capitaine yi guerre yi nga xam ne yooyu ñoom la faloon ñu jiite leen bi, kenn ku ci nekk mu wax la buntu ba ngay jaar. Nga di dugg Makka nag, ñu duggee Makka nag ñëpp ñëw wooy mboolem ku doon góor ak ku jigéen ñu daje. Léegi nag mu daal ne leen, yéen waa Makka, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saaba daal di ci escalier yi nekk leen lii mu toog ci suuf, Seydina Omar toog ne Hind bintu Utbata nga xam ne mooy Abu Sufyaan toog nii, waa Makka yëpp toog. Mu ne waaw, yéen waa Makka, yéen waa Quraysh, lu ngeen defe ne moom laay def tey? Ñu ne ko yiw rek, mbokk mu yiw nga, doomu mbokk mu baax nga, doo def lu dul jàmm ak yiw. Mu dellu leen wax loolu mu ñett yoon, mu ne leen kon dem leen, fa antum tulaqa, izhabu fa antum tulaqa, bàyyi naa leen. Bu ko defee ñu daal di sant lool. Ñu nag ku ci tuub mucc, ñu tàmbalee jaayante nag, ko jigéen ñaar, góor ñi ñëpp jaayante. Abu Sufyaan ak ñëpp ñu dugg nag ci lislaam. Ñi nga xam ne ba ñuy soog a dugg lislaam tojul seen xol, waaye amuñu pexe, ak ñi nga xam ne ñoom gëmoon nañu ngëm gu mat ñëpp. Aaya ji ne nag, yaa ayyuha llazina, yaa ayyuhan nabiyyu izaa jaa'aka al-mu'minaatu muhaajiraatin déedéet, jeneen aaya. Waaw, yubaayyi'naka alaa, izaa jaa'aka al-mu'minaatu yubaayyi'naka alaa an laa yushrikna billahi shay'an wa laa yasriqna wa laa yaznina wa laa yaqtulna awlaadahunna wa laa yazni yuftarina bayna aydihim wa arjulihim wa laa ya'tiina bi fahishatin wa astaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Hind, da nga may jaayante ci doo sàcc. Mu ne ko ndax as gor dana sàcc? Danaa sàcc de alali Abu Sufyaan. Yonent bi ree, ne ko Abbas, ne ko doo moy. Mu ne ko ah, gor du moy. Mu ne ko bu ngeen rey seeni doom ci. Mu ne ko suñuy doom yar nañ leen ba ñuy xale ba ñuy mag, nga rey leen Badar ak Uhud. Sidna Omar daal di xaaxataay ba jaaxaan, ndax lu metti loolu ci yéefar yi, li mu wax ne suñuy doom yar nañ leen ba ñu mag nga rey leen ci Badar, tax mu ree ba jaaxaan. Mu ne ko bu ngeen indi benn bustaan, maanaam loo xam ne du dëgg, nga saxal ko ngir daganal lu araam wala araamal lu dagan, loo xam ne da ngeen koy dóor seen kanam, seen diggante loxo wala seen diggante tànk. Te bu ngeen ma mooy mukk ci ñu ma leen digal. Boo ko defee ñu bàyyi jaayante yooyu, yéen di d'accord ci loolu, ñu jaayante ko. Yonent bi ay tàmbali nag di jaayante ba waa Makka ñëpp. Léegi sax Makka tàngoo, Makka moom jeex. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko defee mooy ruum nag léegi Tabuk noor la, Xunayn ak Saqif ci Taif. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waaj nag ngir bëgg a jël Xunayn, xare ji foofu. Ku ñu wax nag Maalik ibnu Awf, benn xale la boo xam ne bari man-man la, waaye ku am daraja la, ku ñu déggal la, ku bari pexe la itam. Dajale na xare bu ne mboolem fu mu xam bii boo xam ne bii dugg ci lislaam rek, woo na la, fang la. La fangee dal di jiital itam jigéen ñi ak alal yi lépp, ndax ne duñu la wocc seen alal ak seen jigéen. Bu mu diisoo benn kat bu ñuy wax Zayd ibn Simma, poète boo xam ne am na 100 at. Zayd ibn Simma xamal na ko ne ko li nga def du pexe, ndax ku dem ba ci bay daw moom, alal du la tee daw, gone doom du la tee daw, jigéen du la tee daw. Waaye da nga bëgg gàcce gu mag nga yen ko sa xeet, yen ko xeetu jaambur yi, ndax buñ leen jàppee, jàpp seen jigéen ñi, toroxal leen, jaayi leen, loolu mooy gàcce gi nga bëgg. Waaye Malik ba tey moom àndul ci loolu, xas ko, ŋàññi ko, ñaax ko, wane ko ne rek màggat mu dof la moo xam ne xamatu lu muy wax. Daal dem rek dajale lëg bi, waaye nag tëral na plan boo xam ne bu doy kéemaan la. Mu daal di topp yoon nga xam ne buñ jógee Makka jëm ci Xunayn ci lañuy jaar pour dugg ci xunt mi, nga xam ne dëkk yi la doon bu xat. Mu daal di installé xare ba Arte maanaam borom fett yi ñaari boor yëpp ñu topp ko léegi ba fu mu yem ak fa mu tàmbalee. Ñu leen bu xare Muhammad duggee ci biir défilé bi, na leen fett yi jóge kaw, ña ngi seen kanam nañ leen dogale, ñi seen gannaaw dogale leen, ñu ngeen dal seen kaw, ña kenn nit kuy dal na ngeen àndandoo. Malik ibn Awf préparé xare bi ak plan boobu ba mu jekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge Màkka, léegi jullit ñi bari nañu ba mu ëpp, ñii daan jóge Màkka di ko xeex ci sax ànd nañu moom léegi di xeex ba ñeneen ñoo xam ne ñii duggaguñ ci lislaam waaye mokk nañu, nangu nañu ànd ci xare bi. Bi ñu génnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool lël bi ñu bari ba doy waar, mu daal ne ah tey day kenn du ñu not ngir néew, kenn du ñu not ngir néew boobu. Yonent suñu borom tabaraka wa taala natt ko ci am ko ne gañe gi ngeen di gañe du ci lim bu bari, ragal yàlla ak gëm ko ba ndimbalal yàlla dikkal leen ngeen di gañe xare yi. Ngir bëgg leen wan nag ne bari waay bi ngeen bari du leen jëriñ dara. Bu ñu ne cerax ci défilé ba dugg ba sori, Malik ibn Awf dal ne ay wa gaañi fekk yi lu mel ni rek xiin bu ñuul woo xam ne njéeréer loo xam ne ay kat rek la sotti ci seen kaw, rey ñu bare bare bare. Jullit ñi daal di wane gannaaw rek ni nga xet daw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ci biir défilé bi, halummu ilayya ya ibadallah, ya ibadallah, halummu ilayya, yéen jaami yàlla yi dellu si leen, jaami yàlla yi dellu si leen. Abu Sufyaan ibnu Xaaris, waxuma Abu Sufyaan ibnu Harb de, Abu Sufyaan ibnu Xaaris doomu bàyyi yonent bi la, ku yàlla joxoon baat la, moo yuuxu ca kaw, yéen jullit yàlla yi, yéen jaami yàlla yi, dellu si leen ci seen yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yaa asxaaba samurati halummu ilay, yéen ñi jaayante woon ak seen borom ca suufu garab ga ba yàlla ne gërëm ñi leen, dellu si leen, ñëw leen, yonent yàlla baa ngi nii, maa ngi nii, maa yonent bi, nëbbuuma fenuma, ana nabiyu laa kazib, ana ibnu Abdul Muttalib. Ba mu ko defee gaa ñi nga xam ne dañ leen a notoon ba ñu ànd ak jullit ñi, te jullit di dugg leen bu baax lool. Abu Sufyaan ibn Harb ca la mu dal ne ah laa na batala sixr, njabar ga yàqu na, moom nag njabaram ga yàqu na. Keneen dal ne ay seen géej ga duñu àkk, keneen seen géej ga duñu àkk nag. Beneen mbokk mu mbokkam leen bàyyi na ko noppi, yàlla na yàlla màbb ko jëriñ ji, ñoom ñaar ko seen tuuba bi ci yàlla na yàlla màbb ko jëriñ ji. Xam nga ne man de benn waaye bu bokk ci biir Haashim yilif ma, moom nag ñu yilif ma ko gënal ku bokk ci Quraysh, yàlla boo waxati noonu. Gaa ñi daal di wàññi ko nag wër nag yonent bi, mu ne aywa seen jaas yi dal nag ak seen fett yeeg seen xeej bi, mu daal ne ah laa na xam yéen waxtu léegi tuur bu tàng na, xeex bu tàng, xeex bu tàng, xeex bu tàng, jullit ñi mboolem lu ñu amoon ci gëm yàlla, lu ñu amoon ci réccu, song leen ba nga xam ne kenn ku ci nekk rek mën ngaa rey mbooloo. Léegi Malik ibn Awf bi bari ay bi mu bari ñu daal di wëlbati ko ne tàllal seen loxo rek, ñu di leen jàpp di yeew, di rey ñii ñuy daw. Ndax Hunayn, suñu borom tabaraka wa taala ñaax yonent bi ci ndimbal yi mu leen dimbali ci xeex yi. Laqad nasarakum Allahu fi mawaatina kasiiratin wa yawma Hunaynin iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daaqat alaykum al-ardu bimaa rahabat thumma wallaytum mudbiriina. Ba wax seen xel yi ñu daw. Fa anzala Allahu sakiinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'miniina wa anzala junuudan lam tarawhaa wa ja'ala kalimata allaziina kafaru suflaa wa azaba allaziina kafaru. Yaa bi nga xamee nag jullit ñi wàññi ko nag, li tax bi ñu wàññi ko melu Maalik ibn Awf boobu dañoo geesu seen ci jaww ji ay gawar yoo xam ne fas yi ñu war ëpp na ay fas te niroowul ak ay fas, ñu kaalawoo ay kaala yu xonq. Ci Badar kaala yu xonq yu weex lañu la malaaka yi kaalawoo woon, ci dul Seydina Jibril mu kaala bu jaune la kaalawoo woon. Bu ñu wàllu ci Xunayn nag kaala yu xonq la ñu kaalawoo ñoom malaaka yëpp, waaye xeexuñu, dañoo ñëw rek ngir tiital lël bee ak jox ci jullit yi.
Loolu nag moo tax xare Maalik ibn Awf mën nañu ko xarab ci jaay ci jóor seen ci biir rek rocc ko buñ seenee malaayika yi jullit ñi ak seen ca dàq ñu dàqaat leen. Léegi xam ne ni yéefar yi njëkk a dàq, ñu dàqaat parce que jullit ñi nag dafa tus jeex dal di wan. Ñu bari ci Hawazin nag dal di dem jaxasoo ji ak waa Taïf. Waa Taïf nag dal di dugg biir Taïf tëj seeni ne ñoom nag du ñu raam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom yàgg na fa, waaye kenn mënul dugg ci tata ji. Am na benn dabaaba boo xam ne jullit ñi faboon nañ ci ngir bëgg a foq tata. Gisee waa Saqif dañoo fab ay ndaggiiti yeñ tàngal ko ba mu xonq, jéem ko sànni, ñu daal di daw ci fa dabba fi armée bi njëkk a campé jege na tata yi, ñu daal leen di sànni fekk yoo xam ne rey nañ ci ñoom ñu bari, ñu dellu ko dellu gannaaw. Gaaw nag Saqif, waaye mun ñoo fexe ba àgg ci ñoom, ñu nit kenn génnul. Mu gën a yàgg, benn bés benn soxna Sidna Ousmane di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn caqu wurus boo xam ne benn mbokkam dafa moomoon, mu rey ko ca Saqiif mu wax. Mu wax yonent bi ne ko waxtu woo xamee ne ubbi nañu Taïf, buñ jotee ci caq boobu nga jox ma ko. Yonent bi ne ko waaw, ndax xam nga ndax suñu borom may na ma ndigalal dem fa wala déet? Mu ne ko déedéet. Dinaa ma ne ko gannaaw may ñu leen ndigal xeex, waaye mën na noo dem xeex waa Taïf. Yonent bi bàyyi leen fi waa Taïf, ñoom dañoo toog ba ñu jébbalu si. Yonent bi bàyyi leen fa dem. Léegi kon li waroon Madina ak Makka jeex na, waaye des na nag maanaam chimal, nord, Ruum ba mu la far xare bi ak bul fa ñoom ci bëgguñu, gisaguñu kenn kuy woote lislaam. Nee na kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di gannaaw xare Uhud ak xare Taif, nga xam ne ci ñu jàppee lu bari loolu may wax, mu ni Tabuk, parce que yéene dem Tabuk. Tabuk nag réew mu sore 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 la, kon ñoom ñu fay xareeli ñu bare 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 la ñu te mën a xeex. Fekk na ñu jamono ñàkk, kenn amul dara. Yonent bi neen nañu waajal kon xare bi, lu waaye am na ko indi. Ñu nag jamonoy tàngaay itam, saaba yi ci nekk dugg sa kër la fekk indi ko. Sidna Omar bu mu indee la ca kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ah, ni ko daan waaw loo ko bàyyi? Mu ne ko lu toll ne lii, maanaam dafa xaaj alalam genn wàll bi ñu def ko ci yoon yàlla, ñu waajale ko lël bi, da ko def mu bàyyee ko sa njabootam. Sidna Abubakar bu mu indee, yonent bi ne ko loo fi bàyyi? Mu ne ko yàlla ak yonentam, maanaam bàyyiwu fa dara. Mu ne ko ñi seen wax yu demee ngeen demee ci yàlla. Dem Tabuk metti na ba am na ci saxaaba yi ñoo xam ne kenn sikkul woon ci seen ngëm, seen wéru ngëm, waaye diikaanu nañu def gannaaw. Boole naafeq yi ñoom ñëpp dañoo, ñu ci gën a bari, ñi dañoo lay, ñi walliku, ñu bari dem Tabuk. Yonent bi ak saaba yi ñaaxe nañu ba tey, alquran ay wàcc na, Tabuk metti lool ko tàng. Saaba yi génn, ñu génnee jëm Tabuk, dox, dox nañu ci xare Tabuk ba mu yàgg, Muhammad alayhi salaatu wasalaam gëléemam réer, ñu ci naafiq yi ci dondoom ci naamu ko far. Da nga wax Muhammad, yéen daal kenn mu leen gis kéemaan. Muhammad ne xabare asamaan daf koy dikkal, malaaka daf koy indi, gëléemam gi rek réer, mun la xam fu mu nekk. War ngeen seetaat ci li ngeen nekk. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dal di taxaw ba ñu agsi ci àndoon ak waa ji, ñu ne ko dégg nga li waa ji wax? Wallaay man de xaw ma dara lu luñ ma xamal, waaye gëléem gi nee ñu ma mu nga ca béréb sàngam, dafa doon ëpp di far Ba buum bi ñu ko yee woon lonk ci garab mënatu la dem, bu ngeen fa demee fekk fa, dal leen koy tekkal bañ demee fekk fa gëléem ga. Continué di dox di dox ba tàngaay yu metti, ñu wax yonent bi ne ko ñaanal ndax mar yu metti na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di séen asamaan, dal di ñaan, aw niir dal di dajaloo, niir mu rëy dal di sottiku ndox mu bare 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 bare, ñu naan ba mandi, duy seen mbuus ba mu fees. Ñu dal di wax naa fekk yi daan leen ñu waaw lu ngeen wax, xanaa wax ci leen dara, ñu ah niir wu doon romb rek la. Ñu dem ñu jub nag béréb boo xam ne dafa am benn bëtu ndox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ngeen fa àggee bu kenn laal ndox mi te ak suuma. Am na ñaari gaay yu njëkkante ci naafeq yi, daw ba àgg fa daal di naan, daal di duy seen ndab. Accès daal di ana ku laal ndox mi, ñu ne ko diw ak diw, ñu daal leen di rëbb parce que ndox mi bariwul. Buñ ko ñaanee lël bépp ñu daal di koy sant ba doyal bi. Ñuy dox léeg-léeg yonent bi ne ana diw, ñoo diiree ba bokk na ci ñu ñëwul. Ñu dem ba Seydina Abu Dharr, yonent bi sallallahu alayhi wasallam laajte ko, ñu ne ko Abu Dharr day waa ak gul de gisuñ ko. Mu ne bu yàlla mën na ci moom yiw dana nu jot, bu yàlla mënul ci yow moom yiw soxla wuñu ko. Noonu rek ñu seen jëmm jëmm ji ñëw, ne ah na waa ji ñëw de yow teg, parce que Abu Dharr dafa dem ba laaj gëléem gi bañ, mu dóor ko dóor dóor gëléem gi bañ, lu ne def na ko gëléem gi bañ, loolu tax ñu raw ko, mu daal di koy wacc gëléem ga gàddu teg ga di daw di ñëw di dabe. Bi nga xam ne nag yonent bi seen na nit ki ñëw xamuñu ku mu ne ko am na kuy ñëw de ci gaañ la war a bokk, mu daal ne kon Aba Dharr nekk Abu commence bi rek dafa mu gën a jege ni yàlla bu ñu ko séenee ah mu ne Abu Dharr la def, dina Abu Dharr ak ci nekk ñu dina mu def nag ci li nga xam ne ñu def te seen gëm wér a wér a wér, Kaab ibn Malik, Hilaal ibn Umayyata, Maraara ibn Rabia, bokk na nga xam ne kenn sukk woon seen ngëm, waaye metti waayu jamono bi, tàngaay yeeg naaj yi, mar yi ak soriwaayu fi ñu jëm, muy jamono joo xam ne meññet mi bari na, xam ne toog ci dëkk bi neex na, ñu am ay tool yu sedd ak ndox mu sedd, ñu bokk ci ñett ñooñu toog bañ a dem. Yonent bi dem ci xare, xare Tabuk boobu bu ñuy wàññiku, ci la am ci naafeq yi ñoo xam ne nee ñu Muhammad sonal nañu, guddi xare, bëccëg xare, bis bu ne xare, kenn du noppalu, nañ ko sàkkal pexe. Ñu daje ci guddi gi ba ne bu ñu yéegee jabalu sam montagne bi bu ñuy wàcc nañu tappaloo ak suñu gëléem, su ko suñu gëléem rek dawal bu agsee rek wekki ko daane daale ko rek ñu bërëlu, ndax dañ ko dafa koy ca asamaan nangami kilomètre la. Waaye di def sadd bu seeni pexe ba jóge ci loolu, ñoom munaafiq yi rek yéeg ko. Ñu dikkee ba yéeg nag montagne bay àgg ca kaw, ñoom ñëpp dañoo kaalawu ba suur ba ñuur ba seen bët rek mooy feeñ. Daal di wàcc seen gëléem, daal di battandi ko ca bopp xeer wa rek. Bu ko defee yan bi fekk ñu nga ànd ak la am ñu Yaasir ak keneen. Ba ñu jógee rek la ne teqale leen, teqale leen, ñu daal leen di galama, ñu daal di fab seen bouclier yi ñu doon yi ñuy xaree tasaare leen, ñu daal di tasaaroo, daal di xam ne xam nañ leen, ñu daal di daw ba jiitu, daal di jaxasoo ko ci biir. Ñu di xam ne wuñ leen, dañu aadu fi nga xam ne fi lañ war a fanaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj xam naa mu ne ko xam nga leen, mu ne ko déedéet xaw ma ko, mu ne ko xamuloo ci kenn, mu ne ko xaw ma ci kenn, ndax dañoo muur woon ñoom ñëpp, dañoo kaala woon ba seen bët rek def. Mu ne ko xam naa leen, yàlla suñu borom xamal na ma kenn ku ci nekk sa tur ak sa turu ndey ak sa turu baay, bu subaa danaa la ko wax, waaye bu ko wax kenn nañ ko nëbb. Mu ne mu wax ko ko ñu mu doon léegi nag Seydina Ammar de Xusayfa, astafirullah, Xusayfa bu yonent fekk li ñuy xam ne ku bokkul ci ñooñu, képp ku ci dee sa Xusayfa mu war a ànd ca julli, ca julli ga, jullee ga mën nga ñëw ca rob ba ñu xam ne ci ñooñu la woon. Ndax yonent bi suñu borom nee na ko wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi, bu ci jullee kenn ci ñoom ku dee, bu ci taxaw ci bàmmeelu kenn, innahum kafaru billahi wa rasulihi. Ci biir waxu Tabuk boobu alquran yooyu wàcc, wa qaalu laa tanfiru fi lxarri qul naaru jahannama ashaddu harran law kaanu yafqahuuna falyadhaku qalilan wa yabku kathiran jazaa'an bimaa kaanu yaksibuuna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Far Yàlla def xarewul, waaye ñoom ci jot nangu nañ ko, mokk nañu ba def naa ñoom musaalaha, joxe nañu ay galak, joxe nañu xaalis bi ak alal bi du jeex. Léegi nag bi nga xamee ne ñu gëmul woon dégg nañu ñu ne yonent baa ngi ñëw ak saaba yi jóge nañ ci xare ba, suuf xëpp ñoom, xamuñu nañ leen fiy fekke, rawatina ñett ñooñu nga xam ne ñu gëm lañu woon. Kaab ibn Maalik nee na bañ ne yonent baa ngi dellu si, bis bu ma xëyee ba jant so maa ngi xalaat lu may lay ak lu ma koy wax rek. Bu ma xëyee ba jant so xalaatuma lan lu dul lan laa koy lay. Alquran ci diggante ba yëpp mu ngi nekk li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoy naafeq yi ak li ñuy def, li tax ñu def ko, nañu doxee, ni ñu mel, wan leen Yàlla génn na ci ñoom, yonent bi génn na ci ñoom. Na ngeen leen bàyyi di leen seet, lañ bëgg duñ ko am mukk. Seen tappale yi ñuy def waxtu woo bu fekkoonte ne da ngeen a jëm fu jege, kon ñu ànd ca ndax ñu am ci rëcc yi. Waaye fa ngeen gën a sori, tàngaay yu metti rek, ñu naan bu ñi dem di yàqal ñi ci des, naan leen bu leen dem, Tabuk dafa sori te tàngaay yi dafa metti. Te nga ne leen safaraw jahannama moo gën a tàng safaraw sa Tabuk, def naa di jahannama ak nar ndaw kaamit koon bu ngeen xamoon li xew. Ñu doon di nekk li yonent bi jikkoy naafeq yooyu, boo demee daañu ñëw di lay, waaye bu ci nangu layu kenn. Yàlla mu xam na ne ay naafeq lañu, li ñu wax du dëgg ci ñoom. Bu ñu jógatee gannaaw tey nga jóg ne da ngay xare ji, kenn ci ñoom bu mu la topp, ku la bëgg a topp ñoo ko toogal. Ñu xam ne yonent bi jógee na nag Madina, Kaab ibn Malik xamee ko guddeeg bëccëg, moom Muraara ibn Rabi ak Hilaal ibn Umayya alayhi salaatu wasalaam ak si xam ne ñii moom ñu gëm lañu woon, mu ne jullit ñi bu kenn wax ak ñoom, bu leen kenn tudd, seen doom ak seen soxna sax bu ñu wax ak ñoom, kenn du wax ak ñoom, kenn du leen jaay, kenn du jënd ci ñoom, kenn du leen jox ñoom, kenn du leen tudd, kenn du leen nuyu, ku leen nuyu duñ la fay. Mu nekk ci tiis woowu ak jaaxle bi weer ak lu topp. Muy mbir moo xam ne Yàlla teg na leen ko muy tiis ngir kaafaara bàkkaar bu mag boobu ñu def. Yonent Yàlla bi jóg topp ndigalal Yàlla di xare ji, attana ñàkk bakkanam, ñoom seen bakkan gënal leen bakkan yonent bi, seen nooflaay jaral leen coono yonent bi, nga xam ne bu ñëpp defoon ne ñoom lislaam fay. Ñu yëg ba benn bis ñu julli fajar, aaya ji wàcc: laqad taaba Allahu ala nabi wal muhajirina wal ansari alladina tabawu fi saati al-usrati min ba'di ma kaada taziighu qulubu fariqin minhum thumma taaba alayhim innahu bihim ra'ufun rahim. Wa ala thalathati alladina xullifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taaba alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Aaya ji ne suñu Boroom baal na yonent bi ak muhaajiroon yi ak lansaar yi ak gaa ñi leen topp ci jamonoy jafe-jafe, jamonoy naqar, jamonoy tàngaay, jamonoy tiis ak jamonoy sori ak metti. Ci jamono gannaaw ba nga xamee ne ñu bari ci ñoom seen xol tàmbali naa jeng, suñu Boroom dellu jéggal leen ndax yërmande jim leen yërëm ak ñeewant bi mu leen ñeewant, innahu bihim ra'uufun rahiim. Wa ala salaasati, ak ñett ña, alladina xullifu, ñi nga xam ne dañ leen a bawoon gannaaw, ba leen gannaaw, bañ leen a tuddati, di leen ngir leen yar, hatta iza daqat alayhim al-ardu bimaa rahabat, ba suuf si li muy yaa yaa xat, wa daqat alayhim anfusuhum wa zannu an laa malja'a min Allaahi illaa ilayhi, ba seen bakkan sax xat ci ñoom, seen bopp sax xat ci ñoom, ba ñu gëm ne mënee su la dalee ci Yàlla, jëm feneen fu dul ci Yàlla, ñu dellu ci Yàlla. Yonent bi jàng aaya jooju nag, ku nekk bëgg njëkk a xamal ñee ne leen suñu Borom baal na leen léegi. Ci bi ñuy dellu si itam ci mbirum Tabuk moom ba tey ci la masjidu Diraar xewoon, jàkka yoo xam ne naafeq yi dañoo dem ba ca peggu dëkk ba ñu tabax ko, tabax ko di fa daje di fexe seeni ay. Ñu koy tabax dañoo laaj yonent bi ne ko ñu bëgg tabax fee te suñu quartier la jàkka joo xam ne waxtu woo xamee ne taw bu metti bi téye nañu ak burit bi ak lëndëm bi, ñu julli fa ñaanante def suñu bopp ñu benn, mu gën kenn, moo gën kenn ku nekk julli ci sa néeg. Yonent bi ne leen waaw, loolu aayul. Ndekete ñoom masjidu Diraar la, jàkka jooju jàkkay fexe, jàkkay ay, jàkkay teqale jullit ñi la.
Moom itam ci yoon Tabuk bi ñu ñibbisi la ko suñu borom ba tey xamale ci yonent bi, nga xam ne kon Tabuk bi ñu ñibbisi mbirum naafiq yëpp daanaka ci la leer. Alladina taxawu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna almuminin wa irsadan liman xaaraba Allah wala yaxlifunna in aradna illa husna wala yashhaduna illa kadiba. La taqum fihi abadan, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Bunyaanu ala taqwa min Allahi wa ridwanin xayrun am man bunyaanu ala shafa jurufin haarin fanhaara bihi fi naari jahannama wala yahdi qawma zalimin. La yazaalu bunyaanuhum allazi banaw riibatan fi qulubihim illa an tuqatta'a qulubuhum wallahu alimun hakim. Su borom dal di xamal nag yonent bi lan mooy mbirum jàkka jooju, nga dem nag taal jàkka ja, màbb ko, bi ñu dellusee ba toll ko. Mbirum Tabuk di lool lu def Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama ñibbisi na Tabuk, dañu toog ñaari weer ba nga xam ne salaasa ñett yooyu jéggal nañ leen. Waa Saqif nag ñi nga xam ne ñoom la ñu gawoon te yonent bi ne amuñ ndigalal dugg dal seen kaw, ñu def wafdu, maanaam délégation, mbooloo ñëw fekk si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tuub, muy juróom-ñeenteelu at ci gàddaay bi. Yonent bi yebal Sidna Abubakar radiyallahu anhu mu war a aji, war a ajal jullit ñi, ndax yonent bi day jàngale jaamu Yàlla yëpp, war na jàngale aj, te lu mu ciy jàngale day jiite ñu topp ci. Mu yebal nag Abubakar pour mu waja war a ajali nit ñi, jullit ñi Makka. Aj boobu mooy aj bi njëkk ci lislaam. Sidna Abubakar dem, bu mu demee ba am ay fan pour wàcc baraatu minallahi wa rasulihi ila alladina ahadtum minal mushrikiina faqimu fillahi arba'ata ashhurin wa min fillahi, war ne yéefar yi nga xam ne la nga xam ne wala nañ ko woon nañ ko jullit ñi dagg nañ ko, Yàlla dañ na ci ñoom, yonent bi dañ na ci ñoom, kenn ci ñoom bu ñëwee ci fasante wala rek ci lenn ngir lenn. Léegi gannaaw at mii bu benn yéefar wërati kaaba gi, bu benn yéefar duggati ci kuuru kaaba gi, gannaaw tey bu benn xërëm desati ci biir kaaba gi. Képp koo xam ne nag fekkoon na ngeen fasante ñoom lenn, na ngeen ko wéel ba jamono ba mu war a jeex jeex. Bi nga xamee ne Sidna Abubakar dem na ba amu fan, mu yebal nag Sidna Ali ngir lii aaye baraatun, li sur baraatun wax te muy ay atte yu xew yu bees indi la woon, mu yebal ko Sidna Ali. Sidna Ali fekk jotee Sidna Abubakar, Abubakar ne ko: Amir nga wala mamuur, maanaam da ngay jiite ci aj ji wala ci ñu jiite nga? Mu ne ko: Déedéet, ci ñu jiite laa. Sidna Abubakar ajee aj ji ba mu nag, Sidna Ali ne tam daal di jàng aaya yi, xamal leen li nga xam ne mooy atte yu bees yoo xam ne dindi na la fi woon. At moom nag di juróom-ñeenti at, mooy at mi sant ñu bi lañ ko tuddee, mooy at bi nga xam ne ci la xeeti biiri nit ñëpp ñu jógee foofu ñëwee fekk yonent bi, ñu defal ñoom muahada, ñii tuub jébbalu, ñii ci sante mu wëllëre. Donc du tamit ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam def dénk boobu ñu dénkoon Muaaz ibn Jabal, bi nga xam ne mu ngi koy yebal Yaman ngir mu nekk fa di àtte ak di jàngale lislaam. Ci at moomu léegi ñu gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yonent bi nga xam ne moom la ko Yàlla def mu woote ko, réussir na, maanaam mokkal na réew, mokkal na àdduna bépp ba ñëpp ci suufu àtteem. Am ñeneen ñoo xam ne ay saay saay lañ di fenkat, ñu jóg ñoom it woote yonent. Ñooñu ca la Musaylimatul Kazzab bokk, Laswad al Ansi, Sajaax, mbooloo lañu. At ma ca topp nag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam aji, mu ñuy tuddee xajjatul wadaa, aju tàggoo bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yoon la aji, te aj boobu lañ tuddee aju tàggoo, ndax ba mu ajee ca la mujjee dellu, ca la xamle ne xëy na du ngeen dajee teeg man gannaaw at mii. Ca la aaye ji wax ne al-yawma akmaltu lakum diinakum, Yàlla matal na seen diine sëkk, maanaam alxuraan bi ci wàcc lépp wàcc na, beneen at desatul, ci xajjatul wadaa boobu la. Aj boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xajju islam boo xam ne lu dëngoon ci lañ daan aje, Jubbanti na ko. Li ñu umpale woon ci ne aj dañ daan aj, leeral na ko. Leer ci xam ne daan nañ ko defee noo xam ne bokkul ak ni ko Yàlla bëggee, wane na ko. Nga xam ne jullit ñi xam nañ nañuy aje, mën nañoo aj, njëkkoon nañoo umra, aj nañu léegi umra. Yonent bi nag gannaaw xajjatul wadaa la dellu Makka, fekk def na ci ay xasawaat yu dul jeex. Xaswatu Zayd ibn Haarisa, xaswatu Zayd ibn Haarisa ñaari yoon, xaswatu Abdullah ibn Rawaha li ñu waxoon, xaswatu Hunayn ak Uyayna ibn Hisn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali tawat. Bi mu tawatee am ay fan, tawat bi gën a metti, di gën a metti ba jullit ñi amuñ ci. Mu dellu tanewaat, mu tanewee tuuti, dellu daanuwaat, daanu bi gën a metti nag. Bi nga xamee ne tawat bi metti na ba metti, mu yebal Sidna Abubakar ne nay jiite nit ñi. Bi mu déggee baatu Sidna Omar muy kàbbar ci jàkka ya, daal ne amul kenn ku war a jiite Abubakar, ne Abubakar jiite nit ñi. Sayyidatuna Aysa ne ko Abubakar dafa wow xol, bu taxawee fi nga daan taxaw nit ñi duñ dégg baatam ndax jooy. Mu ne ko yéen ñi ci Yuusufa alayhi salaam ngeen, waxal Abubakar mu jiite. Sidna Abubakar ak jiite, ba mu jiitee ñaari julli, ñetti julli, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy tëli lépp mënu la muñ, mu dal di jóg jëm ci jàkka ja. Abbas ibn Abdul Muttalib ak Al-Fadl doomam ñu sëkk dal ko, kii téye ci mbagg, kii téye ci mbagg, muy dox ak moom, tànk yi di rëbb, di rëbb ci suuf si. Bi nga xam ne dikk na ba jub jàkka ji, mu julli mu ngoo, Sidna Abubakar daal di xam ne loolu yonent bi ñëw rek ko war a waral, mu daal di koy bàyyi place bi, yonent bi daal di koy jañat wan ko ne jiite julli. Sidna Abubakar daal di jiite, moom rek ko mos a def. Yonent bi ànd ci sàppe yi julli, mu toog ci minbar bi, comme minbar bi daal ne yéen jullit ñi, am na jaam boo xam ne suñu borom daf tànnloo toog ci àdduna ak la ko moom, jaam ba tànn la ko moom, la fa suñu borom dafa daal, dafa ni ñu koy waxee daal léegi. Sidna Abubakar moom daal di jooy, xam loolu mu wax, mu daal ne yéen mboolem jullit ñi, koo ci xam ne mas naa laa dóor, ñëwal sama yaram ne ñu nga fayu. Koo ci xam ne kii amee naa la dara ci alal, wax ko ñëwal nga fab ko sama alal. Koo ci xam ne kii mas naa ŋàññi, yàq naa sa der, yàqal sama der. Bu ci kenn ragal dara, ndax suñu borom bindewu ma dëng ak fayante wala may bañee kenn. Amul kenn koo xam ne fàttaliku nga ku la yonent bi amee la ah. Sawaad ibn Xasiya ne ko man de mas nga maa dóor, ne ko ñëwal fayu. Sawaad ibn Xasiya ne ko waaw, man kat ba ñu lay dóor yaramu neen laa defoon te yaa ngi ko yee. Sallallahu alayhi wa sallam daal di dindi mbubam, ne ko ñëwal dóor ma. Sawaad itam daal di summi yéreem, daal di ko def muy pomp yaramam ci yaramu yonent. Mu ne ko waaw, lu lees jublu? Mu ne ko dama xam ne léegi ñu tàggoo, may barkeelu ci sa yaram. Jullit ñëpp daal di jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dellu ci kër. Sidna Abubakar jiite julli, mu dellu, bu ñu noddee mu jéem a jóg ci di gañe. Bi nga xamee ne tàngoor mi metti na ba metti, mu daal di fab benn ndabal xeer sotti ci ndox mu sedd, mu ne nañ ko sotti, di ko sotti ci bopp bi, ko sotti ci yaram bi, ci mbubb mi. Mu def nii loxoom, wane ne doy na. Bi mu tëddee nag léegi, Abdurahmaan ibn Abi Bakrin, mbooloo mu dugg ci néeg bi, mu bokk ca yonent bi seen mu am benn bant boo xam ne daf ko doon soccoo. Yonent bi di xool socc bi, di ko xool. Sayyidatuna Aïcha daal di xam ne socc bi la soxla, mu daal di ko koy laaj, mu daal di cat li, daal di koy yéer ba mu nooy, socc ko, ba mu soccoo ba set, mu galax defal ko, mu galax di ko am ndox. Ku nag yonent bi daal di teg ci boppam, ñu daal di génn. Sallallahu alayhi wa sallam daal di fekk boromam tabaraka. Jullit ñi mënuñ koo gëm, mënuñ dugg seen bopp. Nee nag wax ko, mu am jaaxle boo xam ne Sidna Ali moom dafa diri, mënatu la jóg. Sidna Omar di tuubale di soow naan ñu naan Muhammad dee na. Yaakaar naa ne bu soobee Yàlla moom, yaakaar naa ne bu soobee Yàlla Muhammad dafa seeti boromam rek, dafa dali.
Waaye bu ñëwee ñu doon wax naan dee na, daañu dagg seen i tànk, seen i loxo, di wax xamatu ci li muy wax dara. Jullit ñi mel ne xari naar yooyu nga xam ne dañu réer ci lëndëm bu wax set taw bi, ñi ñi tëdd, ñi taxaw, ñi toog, mënatuñoo jóg. Dina Abubakar nekk fa jamono yooyu bu mu agsee dégg ñu ñu wax ko, mu daal di jubal fi ñu ko sànni, daal di muri kanamam ko fóon, daal di giñ ne giñ nag suñu borom ne dee bi nga xam ne suñu borom bindal na ko ci àddina moom ma daal di dikk nit ñi. Fekk si na Omar di wax noonu di coow, mu ne ko Omar ndànk déglu. Sidna Omar faale ko di coow rek, mu daal ne leen jaam yàlla yi, nit ñi nag bàyyi Sidna Omar ñëw wër Sidna Abubakar, bi nga xam ne nit ñi bàyyi nañ ko, mu daal di ñëw nag taxaw déglu Abubakar. Abubakar daal ni leen képp koo ci xam ne suñu borom nga doon jaamu, suñu borom du dee mukk mu ngi ci. Koo ci xam ne Muhammad nga doon jaamu, Muhammad fekk na boromam. Xanaa jàng leen wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu shakirin. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati fi rabbikum taxtasimuun. Yàlla waxoon na leen sax leen ba ngeen dawee ne leen Muhammad du leen dugub yonent, yeneen yonent jiitu woon ni ko, ndax bu dee da ngeen di dellu gannaaw wala buñ ko reyee. Wan leen ni leen yonent yu bari rey nañ leen, ñu ànd ak mbooloo yu bari ñu rey leen, waaye li ci def taxul ñu doye di, taxul ñu découragé, taxul ñu xaddi, taxul ñu tiit. Ñu bari gaañ nañ leen, ñu leen di xewal bu fekkee dañoo amee ay jam-jam, bu da ngeen amee ay jam-jam, ñoom it amee nañu ay jam-jam, te yéen a ngi yaakaar ci yàlla loo xam ne ñoom yaakaaruñu ko. Fàtte ngeen bu ñu yàlla yedd yéen Muhammad ab yonent la boo xam ne jaam bu yàlla indi woon nag daf ci jóge rek. Ibn Umar nag ne bi nga xam ne Abubakar wax na loolu, la ma soog a wóor ne mbir mi am na, ñaari tànk yi mënatu koo téye, mu daanu ci suuf. Kooku nag jullit ñi xamante ne li ñuy dox. Ibn Abbas ak Fadl, Ibn Ali waajale bi ñu yonent bi ñu seet xam ne arab yi ni ma ko waxee woon ca tàmbali, nit ñu doy waar lañ, ñoo xam ne seen jikko jikko yu ñagas lañu, te itam ñu sopp fitna lañu, te dañuy xool rek côté suñu mën a boroxloo rek boroxlu. Buñ déggee ni ñun ñi xew na, du ñàkk yeneen yu xew ci biir arab yi, tax ñu daal di gis ne daal nay war ci saa si léegi léegi rek sax koo xam ne kii mooy taxaw ci kanamu jullit ñi, nekk njiital jullit ñi, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekke woon. Ci mbir moomu la Omar ak Abu Bakar ak ay Ali ibn Jarrah, Abu Ubaydata, ñoom ñëpp ci mbir moomu lañ nekkoon di ko seet. Man nag kon Ali nag ak Abbas ak waa kër Abdul Mutalib, ñoom lii seen itte ñoom mooy waajal yonente bi ba ca gannaaw ëllëg sa lañ toog dañ ci yonente bi. Gaa ñi itam bu ñu dajee Saqif Bani Saida, xew-xew bu bare moo fa am, waaye ci am Saqif Bani Saida waajale bu ñu booba sax yonente bi ca la loolu xewee. Waaye ngeen xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bi nga xam ne liggéey ci kaw suuf moom rek ko ci mën. Jamono ji ay drapeau yoo xam ne moo ko fëkk te demul mu yónnee ñuy 50 xeex. Sidna Ali nee na kenn musu la gis ku jàmbaare moom, ndax lu xare bi metti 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 dana metti ba ñuy làqu ci moom, lu yàgg-yàgg mooy gën a jege noonu bi. Ku nekk dégg na li ma nekk li woon ne moom moo ko dal Uhud, ne naa gasal nañu kan daaneel ko ci, dóor nañ ko doj ba mu tëdd ci suuf, dóor nañ ko doj ci kanam ba damm bëñam, xar tilim suuf bi, jam ko ci kaw bët bi ba mu xaañu, mbaxana ngañ mu soloon jaaro yi dugg na ci biir bi ki ko doon dindi ñaari bëñam dafa wat. Bi nga xamee ne dañoo fab ndox di raxas jam-jam yi, deret ji dafa gën a bari rek, ba Fatimata bint Rasul radiyallahu anha moo fab benn lal si taal ko, doom bu tax ba la ci fëdd takk xotti ci leen yeew ko ba tax deret ja soog a dal. Xam ne jam-jam yooyu moom lañ dëkkee woon, lu jam-jam metti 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 du tee waxtu wu xare jógee jotee ñu jóg ngir jëm yàlla. Benn bis jóge na ci Hunayn, jam-jam yi metti moo xam ne kenn mënu la jóg, ñuy julli di gapparu. Bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen aji gapparu day genn wàllu yoolu aji taxaw lay am, ak lim ci nekk liñ sonn sonn ak liñ ko tële tële, ñoom ñëpp dañoo daal di jóg julli taxaw. Nga xam ne alayhi salaatu wasalaam ci juróom-ñeenteelu at moomu la dem Ruum, wetu Ruum ci simaal, nga xam ne ci la am di Tabuk, ba nga xam ne dafa ñoom ñu jox nañ ko ay garab, nangu ne moo leen yilif, mu dellu si ci Madina toog, daal di yebal Abubakar Mu aji. Loolu ci atum juróom-ñeent ma ni ma ko waxee woon, muy aj bu njëkk ya. Atum fukkeel mi bi mu duggee, mu sax ko Madina nag, wufuut yooyu ma waxoon yëpp, arab yëpp ñëw di def bi ci moom, ci waa ay ñu jóge fa. Mu daal di yebal itam nag ay yónnentam, ay ndawam, yebal leen ci buur yi nga xam ne ci xeet yi dul arab, di leen woo ci lislaam. Mboolem buur bu mu bind na leetar teg ko ci loxo ndaw ñu dem jox la ko, di la woo ci lislaam. Bu nga xamee ne noonu la def ba mawsum bi dellu si, maanaam waxtu aj yi ci at mi nga xam ne moo doon fukkeel ak benn, maanaam weer bi nga xam ne génn na at mi atum fukkeel mi, mu génn dem Màkka, wanaat ko ñi seen aj ji mooy ajjatul wadaa, xamal leen seen aj yëpp, daal di xutba foofa xutbaam bu gudd boobee, dañul di jàng ba jàng aaya jooju ñu lay wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum, matal naa tey seen diine, suñu borom wax ko. Daal di dellu nag Madina, toog fa li des ci diggi, des ci diggi ci atum fukkeel moomu, toog fa weeru tam xarit, diggu tam xarit mu toog ko fa ak 12 fan ci weeru gàmmu wi ci at mi nga xam ne mooy atum 11, dal di wuy ji boroomam bu sell tabaraka wa taala. Dund na 63 at. 10 at yi ci Madina la ko def, 10 at yi ak ñett yi ci def moom la def Makka gannaaw buñ ko yónnee. Bu muy jógee àdduna, wacc na fi ci yugam 10,000 saaba ci Madina rek, booleeg li teqli ko ci yeneen réew yi, li tasaaroo ci yeneen réew yi. Loolu mooy dundu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci gàttal ak ci tëb yu bari, ndax dafa bari. Fekkonte ne dañ koo ba waxtaane lépp, ñaari guddi, ñetti guddi tax mu jeex mukk. Waaye nag moom li tax ñuy waxtaane dundam, xare yi ñuy wax ak coono yi ñuy daj yépp, waa ju baax boo dee jàng taarix, lu ko daloon ci lu metti, sa xol xaw caa naqari, da nga am tuyaaba ju rëy. Lépp lu mu defoon ci njàmbaar nga bég ca, da nga am tuyaaba ju rëy. Moo tax ak jaamu Yàlla la. Te xam njàmbaaru nit ak waleeram ak njariñam day tax nga bëgg kooka. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ xol bu ko bëgg da nga dem àjjana. Ibnu Muhayyab nee na: xaraamun alayya naar qalbi yuhibbuhu. Nee na safara araam na ci sama yaram ndax sama xol sopp na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax ñuy daje guddi juddoom gi nga xam ne mooy guddi mbég, di guddi gi nga xam ne ci la jullit ñi amee li gën a rëy, guddi gi nga xam ne ci la adduna amee lu musul am, loo xam ne du dañ ba yawmal xiyaam di barke. Ñu di ci waxtaane ay meloom, nit ñi di ko gën a sopp, di gën a xalaat ay mbiram, ndax waxtu woo ko gën a xalaat, di gën a jege sa borom, di gën a set itam ci ay bàkkaar, di nit koo xam ne kii sa ragal Yàlla day yokku. Lu moo tax nga ne li ma waxoon dina tàmbali ci weeru gàmmu yépp, suñu borom def ko ci guddi gàmmu ngir fonk gi mu fonk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu ulama yi bind nañ ko bu yàgg. May wax maa ngi ko tàmbale woon ci Sidna Abubakar moo ko njëkk a wax. Ngeen ne ko kon nekkul lu ñu sos gannaaw yonent bi. Waaye al malikul muzaffar mooy ki njëkk a dajale nit ñi ni ñu ko defee tey di def guddi. Waaye gis nga ne Seydina Ma'ruful Karxi waxoon na ko xaat moom sànq mu ne képp koo xam ne toppatoo nga ñam, waajal nga ñam, taal ay làmp, dajale mbooloo, sabab am jàng moo xam ne njàngum juddu yonent bi la, bu yowmal xiyaamee booy dekki yaa ngi dekki ànd ak siddiqoon, suhadaa yi ak nabi yi, maanaam yonent ya ak siddiq ya, siddiq maxtaane woon naa ko sànq, ak suhadaa yi. Loolu lu ama am solo la. Ban waxtu bi mu laaj wàcc yonent Yàlla Isaa, dafa def ñu jublu dellu si gi, du dellu si gi ngay wax. Isaa dana dellu si jamono wala du si dellu si ak taarixam.
Yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam yonent bu Yàlla yónni la woon, boo xam ne bu kéemaane la woon moom it, ndax doomu aadama la ci ndeyam, waaye kenn mënul ne doomu aadama la ci baayam. Nekkoon na nit koo xam ne dafa dëdd woon àdduna ba mu doy waar, mësul woon moom dara ci àdduna, toll woon na jamono boo xam ne moomul dara, nekk ci Yàlla rek. Bi mu fi jógee nag, jóge gi mu fi jógee, nga xam ne yahud yi seen bopp ñoo dem ba seen tribunal àtte ko ba ne condamné nañ ko, dañ koy rey. Mu def nag léegi di ko rëbbi, di ko seet ba gis ko ngir war ko exécuter. Lu waral wëri gi? Yonent Yàlla Isa daaw nekkul woon ci nit ñi rek am néegam ak këram ak soxna ni nit ñi mel. Nit la koo xam ne dafa bàyyi woon àdduna, nee ñu ñett la masa moom ci àdduna,